Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Youssou Ndour di akub artiste mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, nekkoon ministre ci régime président Macky Sall, yëkkati na ay kàddu daal di tagg bu baax régime bu bees bu fi daal di nekk, waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax kookee di président Macky Sall. Si li ni mel, kii di Youssou Ndour ne gouvernement bu bees bi yoon buñ jël buñ ko bàyyiwut, lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal léegi mu daal di bokk ci réew yi nga xam ne dañoo daal di nekk en voie de développement, ndax ne réewu Sénégal ci lu yàggul dara daal dinay nekk producteur de pétrole, waaye tamit daal dinay nekk producteur de gaz, te ne réewu Sénégal am na démocratie ndax liberté d'expression am na fi, waaye tamit ne réewu Sénégal am na lu réew yu bari amut te muy jàmm. Donc nee nag dafa daal di jot mu daal di am air bu bees ci réewu Sénégal, Sénégalais yëpp di xàccandoo di dóorandoo ngir réewu Sénégal daal di nekk ci yoon boo xam ne kenn du ko mën a téye te muy yoonu développement. Ginnaaw li ni mel, kii di Youssou Ndour daal di wëyal ne moom en tant que artiste bépp combat bu musa daal di fekkee te muy akub jàmmarloo bu daal di jaar ci diggante askan wi ak gouvernement bi, ne moom dafa musa féetewoo askan wi. Te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ginnaaw ba fi Abdou Diouf di daan nekk ci bopp réew mi te mu doon am ay coupure yu taratar yu doon am ci réewu Sénégal, ne dafa bindoon akub woy daal di ŋàññ doxalinu Abdou Diouf ci gestion courant bi ci réew mi di Sénégal, te ne li ni mel juraloon na ko ay jàppante yu tar yu jaaroon ci diggante moom ak régime Abdou Diouf. Waaye tamit ne kii di président Macky Sall ginnaaw bañ àndee fii ay at ba kookee jëlee ndogal ne day amal akub troisième mandat, ne daa taxaw daal di koy wax que ne li ni mel baaxul ci askan wi ndax day rey démocratie, te ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di woon ginnaaw kookee di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Luc Nicolaï ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Bertrand Tulli di akub homme d'affaires bu daal di moom hôtel Palmarin Beach, te li ni mel sababoon ñu daanoon fi ay atu kaso yu bëri, kookee di Luc Nicolaï am na lu bees lu yees ci mbir moomee. Coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne waa brigade de recherche bu nekk ca Mbour, ginnaaw ba ñuy amal akub intervention surprise ca hôtel Palmarin Beach, dañoo fekkoon drogue bu bëri te muy cocaïne ci biir bureau Bertrand Tulli. Si coow loolee nag dañoo tegoon loxo Bertrand Tulli, waaye tamit tegaale loxo kii di Luc Nicolaï. Si li ni mel nag, ginnaaw bu waa brigade de recherche bu nekk ca Mbour di doon amal ay enquête jëmale ko ci coow loolee, dañoo amoon ay firndeel que ne Luc Nicolaï ginnaaw bam lëkkaloog benn gardien ak benn agent buy liggéey ci hôtel bi, ñoom ñoo jëloon drogue boobee daal di koy dugal ci biir bureau Bertrand Tulli. Ba tey si coow loolee, juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi daa jëloon ay daan yu méttee métti daal di koy teg ci ndoddu Luc Nicolaï, daal di koy daan 4 atu kaso, waaye tamit daal di wax que ne day fay kookee di Bertrand Tulli ci lum ko bëggoon a tiiñal lu tolloog 300 millions de francs CFA pour ay dommages et intérêts. Ba tey si coow loolee, kii di Luc Nicolaï ginnaaw bañ ko tëjee woon kaso ba mu génn, 300 millions yu mu waroon a jébbal kookee di Bertrand Tulli daa waxoon ko ne du ko ko fay ndax amut xaalis bu toll noonu. Si li ni mel nag, kii di Bertrand Tulli dafa saisiroon yoonu réewu Sénégal ngir Luc Nicolaï daal di koy jébbal 300 millions de francs CFA yooyee mu ko waroon a fay pour dommages et intérêts ginnaaw ba mu ko tiiñalee li nga xam ne du dëgg. Si li ni mel nag, yoonu réewu Sénégal daal dinay tranché ndax daal dinay saisir bien yi nga xam ne kookee di Luc Nicolaï daal dina koy am ci réewu Sénégal. Ba le 20 février 2025 bi ñu jëm, dinañ daal di amal ay vente aux enchères jëmale ko ci moomeelu Luc Nicolaï yi, ba xaalis bu ñu fa daal di récolter ñu daal di koy jël daal di koy jébbal kookee di Bertrand Tulli. Ginnaaw li ni mel, démb ci concert bi nga xam ne mouvement hip hop bi ñoo ko doon organiser ci réew mi di Sénégal, amoon na akub jàppante bu jaaroon ci diggante Bilal Diatta ak kookee di Barthélémy Dias. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa mouvement hip hop bi démb dañoo organiser woon akub concert ngir sargal seen old school yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yàgg lool ci rap bi.
Te daal di fi amal ay jaloore. Si li ni mel nag, waa mouvement hip hop bi invité woon nañ ci ay acteurs culturels yu bëri, waaye tamit invité woon nañ ci ay acteurs politiques yu mel ni que Bilal Diatta, Khady Diène Gaye, ministre des Sports, ak Barthélémy Dias. Si li ni mel nag, ginnaaw biñ daan présenté autorité yu teewe woon concert boobee, ginnaaw bañ accès woon ci Bilal Diatta, kooku dafa ñëwoon ba ci kanamu Barthélémy Dias, yëkkati woon ay loxo di ko doon wax que ne Dakar moom moo ko daal di moom. Li ni mel nag sababoon na public bi nga xam ne ñoom ñoo teewoon mbir moomee daal di mer ba futu, tàmbalee di yuuxu kookee di Bilal Diatta.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Hey, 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 hey.
Ginnaaw boo incident boobee amee nag, kii di Youssou Ndour moom moo obligé daal di amal akub intervention, daal di calmer foule bi, daal di leen di xamal que ne réewu Sénégal, que mu nekk opposition bi, que mu nekk parti au pouvoir, Sénégal ñoo ko bokk, te incident yi ni mel dañ ko war a daal di éviter ngir Sénégal mën a dem ca kanam. Ginnaaw li ni mel, kii di Birame Souleye Diop ci ziyaara annuel bi daan am ca Jaksaaw yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci ñu doon jénn waa parti bi di Pastef ay salafiste. Si li ni mel, kii di Birame Souleye Diop ne mënta bokk ci famille bu baax bu mu daal di bokk, daal di am maam yu baax yi mu am, daal di am waajur yu baax yi mu am, ba noppi daal di nekk akub salafiste. Waaye tamit ne président Ousmane Sonko mënta am famille bu baax bu mu daal di am, daal di am maam yu baax yi mu am, daal di am waajur yu baax yi mu am, ba noppi daal di nekk salafiste. Kàddu yooyee Birame Souleye Diop daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kàddu yooyee du kàddu akub responsable, du kàddu akub autorité, waaye surtout du kàddu akub homme d'état. Ndax kii di Birame Souleye Diop en tant que ministre, lu sabab ñu daal di koy tabb moo ngi bàyyeekoo si luñ daal di fal président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mi. Te kookee di président Bassirou Diomaye Faye am na ay salafiste yu nekk ci réewu Sénégal yu dem daal di koy votel. Donc kookee di Birame Souleye Diop, lu ko jox autorité muy dem ci ay ziar annuel te avant muy nekk ministre mënu ko woon a am, loolee bàyyeeku na en quelque partie ci ay salafiste yi nga xam ne dañoo tàndil kàddu kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Waaye tamit kàddu yooyee Birame Souleye Diop daal di yëkkati ay kàddu yu garaaw a garaaw la, ndax kookee day jéem a stigmatiser benn communauté religieuse bu nekk ci réewu Sénégal, bugg leen a bonloo de manière gratuite. Loolee mu amal moom ak lu Abdou Diallo amaloon bañ daal di koy tëj ci kaso bi, moom ak lu Omar Sow amaloon bañ daal di koy tëj ci kaso bi, ñoom ñoo yem kiif kiif. Ndax Abdou Diallo ak Omar Sow ñoom dañoo gën a lante ay xeet, waaye kii di Birame Souleye Diop moom daa gën a lante ay communauté religieuse. Waaye tamit kookee di Birame Souleye Diop, ñooñee muy wax que ne moo leen gëni maam, gën leen waayjur, ba noppi gën leen, amaana ñooñee ñoo ko gëni maam fapp, ñoo ko gën waajur fapp, te ñoom ñoo ko gën junne yoon moom ci wàllu boppam. Donc lu war Birame Souleye Diop ak képp ku bokk ci gouvernement bi moom mooy booy wax bu ci benn Sénégalais daal di sentir benn grain wu arrogance. Ndax ci gouvernement buñ bokk, ñooñee ñoom ñoo oote jub jubal jubanti. Donc luñ leen tabee du ci baasu maam bu baax, waajur bu baax, waaye ñoom seen wàllu bopp lañ saytu seen CV, amal si ñoom ay enquête de moralité, ba noppi daal di leen di tabb seen compétence. Donc ñooñee kenn xaaru leen ci ay wax, waaye ci ay résultats ci liñ leen dénk la leen Sénégalais yi di xaaree. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.